Gaddi. Lan moo tax nga may coupé? Bëgguma nga may coupé de, parce que ay nit ñoo lay seetaan fii. Ku fi def erreur, da ngay ñëw taxaw ci Sénégalais yi, wax lu tax nga def ko, jéggalu Sénégalais yi. Sinon da ngay gis sa bopp ci Séné porno bi, gis sa bopp ci YouTube bi, gis sa bopp fépp, te loolu arrangé wu la, arrangé wul sa famille, du dëgg?
Waaw.
Ok, léegi dama bëgg mu leer: ki nga ko doon defanteel, dala fay xaalis wala fayu la xaalis?
Ma ne la fayuma xaalis, joxuma dara.
Ok, yow yaa amoon envie def ko rek moo tax nga def ko?
Waaw.
Mais ban góor moo la war a jaral nga mën a masturbé wa yow? Mais ak ku manti doon, lii baaxul, du jigéen du ko def.
Xam naa ni baaxul, moo tax man la nga jéggal ma.
Rafetul ci deru jigéen. Yaa ngi may dégg?
Waxal.
Ok, dama ne la, gis nga, beneen yoon bu ma gisee nga def vidéo yu mel nii, soo ñëwetee dama koy dugal directement, amul baale. Loolu leer na?
Ok.
Léegi nag Sénégalais yi lay seetaan, jéggalu leen parce que yaa leen tooñ. 5000 personnes la ñu ngi nii di la dégg. Yow laay déglu de.
Nga ni?
Ma ne nga jéggalu Sénégalais yi seetaan parce que waa Sénégal nga tooñ, ndax ku fi mas a jaar dugal naa sa vidéo.
Ok, d'accord.
Acca, wax leen ko ñuy dégg.
Maa ngi jégalu, defuma ko woon pour kii, c'était une demande. Gis dama kaa defoon pour
Pour lan?
Je ne sais pas quoi dire.
Nga danga ko defoon pour?
Maanaam daf ma ko ñaan, moo tax ma defaral ko, mais du habitude.
Bu mu ñaar de, bu ñaaratee damay ñëw dugal ko directement, du ma la woo sax, leer na?
Baax na.
Ok, xéewal, man ngaa coupé. Bu ñu ñëwee jël seen lëf yi tasaare ndeyam, koo ci wax mu naan la kii mooy Lika première cas te du jàll na. Baal naa ko suturaan bii. Benn partie la ci vidéo bi, maa ko screen wan leen lii. Benn partie la ci vidéo bi, vidéo bi mu def benn partie la ci. Man maa screen lii dugal loolu, bàyyi vidéo bi bañ mu wàcc, loolu baaxul. Léegi nan ko baal, amul problème, xam naa dootu ko defati, loolu leer na ma. Léegi Fatou Kiné mënuma koo jot tey, kaa boobu dama koy aj ba suba. Mais kii di Mamita, xaritu Astu bi, nan ñëw ci dossier am léegi bala maa dugg si jaar-jaar Astu. Astu na gaaw, 5 minutes laa la may. Tey damay enchaîner parce que lii.
Waaw Adamo, ça va? Waaw, man la magu Mami.
Allo Mami.
Allo, waaw.
Waaw Mami, yow ba lay woo booba tey foo nekkoon?
Non, boobu dafa fekkoon ma tëdd bu yàgg.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ok, yow ak kii ni borom numéro bi, lu ngeen bokk, ndey ak baay?
Ah.
Yow borom numéro bi, lu ngeen bokk, ndey ak baay?
Dégguma.
Yow ak borom numéro bi, lu ngeen bokk?
Allo.
Waaw, ma ne lu ngeen bokk yéen ñaar?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, lépp jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ok, benn première question bi may def mooy maanaam yow vidéo yi nga yónnee woon, yow yaa ngaa jekk-jekk def ko wala waa ji moom moo la ngeen def ko?
Ah.
Vidéo yi nu mu demee laa bëgg nga expliquer ma. Maanaam yow yaa def vidéo yi, moom yow dalaa neex nga def ko wala waa ji moom moo la ko laaj ki nga doon génnal pour mu nga def ko?
Non, neexuma ma def ko de. Boobu man ak sama benn xarit ñoo nekkoon, affaire yooyu noonu du genre.
Waaw.
Kooku du sama copain de, kooku man xaw ma ko sax, mosuma koo gis.
Du sa copain ngay def ak moom loolu, lan moo tax?
Dégguma.
Lan moo tax nga defal loolu bu dee du sa copain?
Man sax xaw ma ko sax, billaahi.
Mais xamoo ko, dama ne lan moo, pourquoi yow, lan moo la dugaloon ci loolu, lu tax nga mën a def loolu? Loolu laa doon laaj.
Non, sama benn xarit man moo envoyé vidéo yi.
Waaw, mais vidéo bi yow yaa ci nekk, sa xarit newu ci.
Waa, vidéo bi man maa ci nekk, mais jour boobu man ak moom ñoo nekkoon.
Mais lan moo tax ngay nangu sa xarit di la vidéo, nga xamoo copain bi mu di ko yónnee, pourquoi loolu?
Non, vidéo wu ma de, man maa def vidéo bi man.
Waa léegi ba nga defee vidéo bi, yow kan nga ko yónnee ba vidéo yegg si man?
Vidéo yi sama benn xarit moo ko envoyé, man yëguma ko woon.
Waale kan la ko envoyé?
Si laa dem sa man kooku xaw ma ko, mosuma koo gis.
Mais yow vidéo bi kon koo ko doon defal? Nan ñëw ci point boobu.
Vidéo bi defaruma ko kenn, dañoo toog man ak samay xarit ñu am envie foo affaire yooyu noonu du genre.
Waaw.
Léegi après ñun ku nekk def vidéo bi, léegi man sama bos lañ tas.
Sa bos lan tas?
Sama bos lañ tas, waa envoyé ko kooku. Man ku góor kooku envoyé na ma message un jour di ma menacé naan man yow dinaa la yàq, affaire yooyu noonu du genre, mais man gëwuma ko woon parce que man xaw ma ko.
Léegi ku góor ki la doon menacé, fu mu dëkk?
Man xaw ma ko, kooku xaw ma ko, mosuma koo gis, xaw ma sax nu mu mel.
Ok, mais vidéo yi ba ngeen koy def yéen ñett ñëpp a def vidéo?
Vidéo bi ñun ñëpp la, du man kese de, du ñun ñëpp la.
Ok, léegi vidéo yu bëri la daal, ku nekk si yéen maanaam da ngeen doon def ay vidéo ni yéen ñëpp rek di foowee seen bopp, yow ñu tas sa bos.
Voilà.
Ok, léegi yow lan ngeen si jublu woon ci vidéo bi?
Dara bi def jubluwuñ si dara.
Waaw, léegi xam nga da nga ne vidéo yi yéen ñëpp a def, mais man dafa am lu ma jaaxal, maanaam vidéo bi appel vidéo la.
Ah.
Vidéo bi appel la, maanaam ku góor ki tamit da ngeen a làq kanamam, mais moom tamit mi ngi yëngal koy bi.
Appel vidéo.
Waaw.
Appel vidéo.
Appel vidéo la, du vidéo de, dama bëgg nga leeralal ma loolu.
Appel vidéo.
Appel vidéo la, du vidéo. Maa ngi nii jàkkaarloog moom, waa ji da ngeen a nëbbu kanamam.
Waa ji dañoo nëbb kanam.
Da ngeen a nëbbu kanamam, moo ngi nii di yëngal koy bi, mais da ngeen ko nëbbu, yow rek yaay feeñ.
Ah, boobu de moom fàttalikuma ko.
Bàyyil ma yónnee la ko nga gisal ko sa bopp.
Ah.
Ma yónnee la ko nga gisal ko sa bopp.
Xaaral, maa ngi koy waaw.
Appel vidéo la de, dama bëgg nga wax ma lu leer bala ma koo teg. Man duma fen, dama la koy teel a wax.
Waaw, dëgg la kon, dëgg la.
Non, xam nga lan laay bañ? Ay danoo sunu xarit, danoo groupe loo gis nga boo ma fi dof dof loo ba nga fen loo ma fii, danaa ko jox ko ci mu dugal ko, ma dugal ko ci YouTube bi, te loolu du sa arrangement. Juum nga, amul problème, mais bul ma fen.
Waa, envoyé ma ko.
Waaw, ok. Day coupé ma enregistré numéro bi yónnee la ko.
Waaw.
Ok. Sa waay, bu leen ma woo, damay enregistré am numéro. Ñii di woote lu ñu woote, bu leen ma woo waaye yow ah kat leen seen ndey fële waay.
Fii kenn mënu fee envoyé cottu ndeyam. Lu may def ñuy woote, xoolal dañuy woote rek cottu ndey yi lii rek. Sa tët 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 seen lëfal ndey wayew. Xoolal, xoolal lii, xoolal, xoolal, xoolal. Sa tët tët. Yow boole ko sa ndey numéro bi jeexee Espagne, may ma ma boole ko sa cottu ndey nga xam. Gars yi xaaral ma fay connexion bi mën a envoyé vidéo bi après taalaat ko, sinon dan may woo. Ok, yónnee naa ko waaje. Mais gel bi est-ce que Supita la, est-ce que nekkul ne keneen lan jox numéro bi? Allo?
Allo.
Gis nga vidéo bi?
Waaw, gis naa vidéo bi.
Ok, léegi explique ma.
Vidéo bi jour boobu noonu.
Waaw.
Dañoo suñu groupe ñoo envoyé ñoo ay vidéo affaire yooyu noonu du genre.
Non, kan nga doon defal appel vidéo bi? Loolu laa laaj, waxuma la suñu doon appel vidéo bi. Ku góor ki ngeen nëbbu kanamam kan la? Damaa bëgg nga may wax lu leer. Bu fekkee doo Sopita, xaritam nga bëgg koo jëlal paar, wax ma ko parce que lii day yàq sama liggéey. Yow yaay Sopita wala du yow?
Waa, déglu ma, man ku góor kooku xaw ma ko barki.
Waa léegi kon lan moo tax nga def ak moom appel vidéo?
Mais du ma Chupita de, man la Mamita.
Waaw Mamita, waaw dama ne la ku góor ki nga defal appel vidéo, lu tax nga def ak moom appel vidéo bi?
Dama def ak moom appel vidéo parce que dafa newoon di que du man kese de, suñu groupe bi yëpp la, mais dafa newoon ni que daf ñuy jox xaalis affaire yooyu.
Ñaata la leen digoon?
Fàtte naa ko sax parce que vidéo bi yàgg na.
Yow la Mamita spécial wala benn xaritam moo ko bëgg a jëlal défense ñëw ci live bi? Dama bëgg nga wax ma lu leer.
Wóor na Cheikh Fall Lamp, man la Mamita, barke Alxuraan man la Mamita.
Ok, mais waa ji nga doon defal appel vidéo bi xamoo ko?
Xaw ma ko, mosuma koo gis.
Mais lan moo tax kon nga defal ko appel vidéo bu dee xamoo nit ki? Xanaa doo jékki-jékki rek di baaraam sa bopp nit ki di yëngal koyam te xamoo ko? Loolu laa lay laaj.
Waa, sama benn xarit moo ñu boole ak moom.
Maanaam moo la ko sant daal ne la defal ko ko mu jox la xaalis.
Waaw.
Léegi yow nga ne danga koy defal pour mu jox la xaalis.
Waaw.
Man nan taal appel vidéo bi ñu xool ndax yow la.